Bu ngeen dégloo lii ma leen di wax rek, na ngeen ko jàpp ne nii nii laa ko dégloo. Déglu naa ko nag lu mat 10 yoon.
Yow.
Diggante démb ak bërki démb, pour mën koo këru, pour mën koo nettali.
Démb ak bërki.
Waaw, pour nit ñi mën koo jotal nit ñi, parce que xam naa ne boo moytu foofu lañ ci yem ñun. Voilà, suñ mission yi mën na ci daal. Mu ne ko ah, lii ma lay wax nag, waxaguma ci ak sama baay. Maak sama baay mosuñoo wax ci dossier bi. Parce que dañoo xaw a rusante sax maak moom. Famara comprendre yii, mënuma cee wax. Kon maa ngi si doog a wax ak nit tey. Baye Mbaye ne ko waaw, man war ngaa mën a wax ak man nag aji. Mu ne ko waa ay léegi nag nii la ko aji nettalee li nga xam ne moom aji nëbb na ko ñëpp ci àdduna. Waaye wax na ko nag ki nga xam ne moom la yaakaar ci àdduna ak àllaaxira. Daf ko ne man kat damaa xamante woon ak Sidi Ahmed Mbaye.
Sidi Ahmed Mbaye.
Bi ñu xamantee, ma wax ko ne ko Sonko daf fiy jaar suñu cabine, dafay fréquenté. Bi ma ko waxee, Sidi Ahmed dem ci ñoom Mamour Diallo. Nettali leen ko. Ne leen gaa bi day dem foofu, dafay fréquenté. Ma toog ay jour, Sidi Ahmed jël si ma, yóbbu ma ca Mamour Diallo. Ba ma yóbboo ci Mamour Diallo, Mamour Diallo laaj ma ne ma est-ce que Sonko da leen di fréquenté? Ma ne ko daf ñuy fréquenté. Gabi Sow la toogaloon. Maître Gabi Sow nee na Gabi Sow moo jël ab bic bind ci numéro téléphone am, jox ko Adji Sarr ci loxoom, ne ko boo demee nga contacté ma. Aji nee na mu ñëw, bi ma ñëwee contacté Gabi Sow, ñuy waxtaan, ñu xamal ma ne léegi bu fi Sonko ñëwee nang ñu ko piyeesal, fexeel ba amal ñu maniyoom. Defe naa moom la tubaab di wax sperme.
Sperme.
Na nga am maniyoom nga jox ñu ko. Aji nee na ma d'accord. Nee na ñu toog ay jour, ñuy toog ay jour, ay jour, ay jour, ba yàgg benn bis rek Sonko ñëw. Bi Sonko ñëwee dugg maasewu foofu nag, na ngeen ma déglu bu baax li aji wax. Te nii la ko Adji Sarr waxee nii. Xam naa mooy li ma xam di wër, moom la Sénégalais yëpp bëgg a déglu. Nii ma leen ko waxee la ko aji waxee. Mu ne bi Sonko maase woo, dafa génn dem. Bi Sonko génnee dem, ma woo gaa yi foofu nag, waxut kenn. Daf ne moom tamit tuddul Sonko nag, dana bi gaa bi génnee dem.
Gaa bi génnee dem.
Waaw, ma daal di woote gaa yi ne leen ah, waa ji ñëw na fi. Ñu ne waaw, léegi nag? Mu ne waaye dara amu fi. Dara amu fi. Ñu ne ko ah bon? Mu ne waaw, parce que moom bi mu ñëwee dafa choisir 4 mai. Wallahi al-azim, Adji Sarr mooy wax lii nii ma la ko waxee nii, Adji Sarr moo koy wax. Adji Sarr moo koy wax Baye Mbaye MC, Baye Mbaye MC enregistré ko appel. Mu ne ko bi mu ñëwee dafa choisir 4 mai. Kon donc ñaari fii lañ woon ci biir cabine bi. Loolu moo taxoon mënuma woon ko foro provoqué. Gars yi na ko oh waa léegi yow mënoo ñëw rek, mënoo régler expert mu ci guddi gi. Foofu nag li ma wax ni bokkul ci audio bi, mooy damaa yaakaar ne gars yi bu leen aji waxee léegi Sonko dem na, dara xewul, ñoom dañoo bëggoon aji lijjanti expert mu rek, ñoom ñu dem dóor ci Mamour Diallo. Aji nag nee na bi leen gars yi, bi ko gars yi ne régler expert mu noo ko mën a régler, mu ne leen ah non, yéen tamit nag, daal di mer. Nee na ma mer, daal ne leen waa yéen xanaa da ngeen maa jàppewul seen rakk wala seen doom? Man jigéen laa, ngeen naan ma ay wutal expert mu noo ko mën a wute ak guddi gi? Yéen tamit arrêté leen. Nee na ñi daan ne waa garaaw. Mu ne ma coupé, ma toog quelques heures, ay français sax la ko wax nii, ma toog quelques heures, Mamour Diallo il m'a appelé.
Il m'a appelé.
Waaw, daan may woo, nii la ko waxee ne daan may woo. Bi ma wooyee ne ma gaa bi dafa ñëwoon foofu. Ma ne ko waaw. Mu ne ma c'est sûr? Ma ne ko c'est sûr. Mu ne ma c'est sûr? Ma ne ko ñëw na fi. Mu ne ma defaral say bagage, maa ngi lay jël si. Aji nee na ma defar samay bagage, oto bi ñëw jël si ma. Mooy mu ne c'est pas personne Mamour Diallo moo ma jël si, waaye oto moo ma jël si.
C'est pas
Chauffeur am. Waaw, non, français la ko waxee.
Waaw,
Bul ko kii, bàyyil, bàyyil, nit ñi dañuy bëgg a déglu de Sandiogou. Bul kii dara, bàyyi rek ma dem.
C'est pas personne Mamour.
Waaw, non, pardon rek ngir Yàlla.
Allez-y.
Pardon, bul, nit ñi dañ lay mere sax, bàyyil noonu.
Allez-y, Cheikh Bara, nu ma nit di mere.
Non, dañ naan bul dagg, bul dagg.
Non.
Xam naa li ma la wax.
Demal rek.
Lii mooy lu kenn mënta am. Man maa ngi leen koy jox, bàyyi.
Waaw, moo tax ma lay.
Léegi.
Ah.
Léegi.
Waaw.
Nee na oto bi bi mu ñëwee, chauffeur Mamour moo ma jël si. Ànd ak Gabi Sow ak Sidi Ahmed. Nee na ma dugg, ñu dem jëli al médecin bi. Moom xamul sax turu médecin bi. Daf na ñu dem jëli médecin bi. Bi ñu jógee foofu, ñu dem Grand Yoff, ñu def prélèvement. Léegi nag nee na moom boo xoolee nag lii tamit nekkul ci audio bi, mais dama ko ci remarqué. Mooy aji.
Yaa ko ci dugal.
Waaw, dama ko ci remarqué. Mooy aji dafa dem ba soxla ku mu waxal. Parce que dafa amoon doute. Parce que mënut a wax ak ay Gabriel ak Mati Fall ak Françoise ak amul kenn koo xam ne mën naa wax ne lii lañ bokk. Maanaam mën naa xëy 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 tey seen diggante yam fi ba addunay tukki, dootu leen gisante. Kon mënut a wax ak baayam, ndax nee na mënut a wax ak baayam, da koo rus. Magam xale la, mënuñu cee wax. Kon Baye Mbaye rek la am ci nit ko mën a waxal ci domaine bii. Looloo tax man ma gëm ne aji looloo taxoon mu sawar ci waxtaan wi. Parce que daf ko ne léegi man Baye Mbaye li ma jaaxal mooy Mamour Diallo depuis quelque temps moom dafay buy wax ak man day faire semblant comme si que moom dara xewul ci suñu diggante man. Te lii lépp waaw, comme maanaam moom xamu ci dara.
Comme dara xewul
Day faire semblant comme dara, comme ku ci xamul dara.
Waaw.
Te lii lépp moom moo ko tëgg. Te li ma jaaxal it mooy ñoom El Hadj Diouf fayeeku nañ, jot nañ seen wàll la wax. Ñoom El Hadj Diouf jot nañ seen wàll te man jotaguma sama wàll. Léegi man dama leen a bëggoon a proposer ñu joxuma xaalis bi, ma wax leen ñu verser ko sa compte. Parce que tamit aji xam naa xel mi dafa tey ci mbir maa ngi avancé, gaa yaa ngi mel ne luy rasu te man jotaguma dara, kon maa ngi bëgg a perte. Mu ne dama bëgg ñu jël xaalis bi ñu def ko sa compte pour ma xam ne lii man maa ko moom. Baye Mbaye ne ko waaw wow. Ni ko loolu d'accord naa ci, nañ jël xaalis bi ñu def ko ci te nañ la jox ay milliards parce que liñ la def nii jar na milliard. Mu ne ko waaw, man kañ loolu laa bëgg parce que man maa ngi seetlu ne gars yi moom jot nañ te man jotuma. Te tamit man fu ma leen waxee waxu xaalis dañ naan ma non non, lii mënoo cee, lii fi am nii fi situation bi toll, yow mënoo cee mënoo goo laal xaalis. Mais suñ ma waxee loolu rek dama naan leen léegi nañ ko dugal sa compte. Baye Mbaye ne ko nag da ngay tëgg taabal ji.
Waaw.
Waaw, parce que nag xale nga te ñoom ay kilifa lañ, waaye nag yaa yor acteur bi, il faut nga tëgg taabal ji nag aji. Baye Mbaye aji na ko ah pourtant ñoom xam nañ ma nag de. Da ak ñoo ragal ma wax. Nit des saa xool su ma leen bëggee tiitloo damay jékki-jékki rek ne non, dama bëgg a def benn, dama war a def benn live suba wala kii rek ak Françoise Hélène Guèye, su ma ko waxee ñoom ñëppay tiit di woote. Bàyyi may ne ko ah, mu ne ah oui, xam nañ man su may wax rek seen nguur gi di daanu. Dégg nga ne ko d'ailleurs sax ñoom ñëpp dañuy tëdd ak man.
Ñan dañuy tëdd ak moom?
Ñoom ñëpp la wax, maasale ko daf ne d'ailleurs ñoom ñëpp dana tëdd ak man. Jox na Baye Mbaye ab liste boo xam ne da ko ne dinaa ko photo envoyé la ko pour mu mën a génn samay loxo parce que ñoom dañuy ñëw di visiter sama néeg bi lu bëree bëri. Te bu ñu gisee liste boobu gis seen tur yi tam ñu comprendre. Parce que ñoom ñi ngi yaakaar ne benn pitbull, xaw ma nu mu ko waxee français, ne benn Benn put lañ yor fii.
Benn pit. Waaw. Waaw.
Ah, di ko jaar di jaar ci kawam. Defe nañ ne comprendre ma. Te li ñuy def lépp man xam naa ko. Comprendre naa lépp. Wallaay nii la koy waxee nii. Ah, doomeeraam sax lañ ma jàppe man. Waaye nag garaawul. Man comprendre naa li may def. Yaakaar nañ ne nanduma leen. Dégg nga? Daan ne ko liste bi dinaa la ko yónnee. Daan ne ko nag liste bi boo ko gisee doo mës a gëm ne ñii dañuy ñëw ci man. Mooy liste bi nga xam ne nee na dañuy ànd ak moom, dañuy nekk ak moom ci yëfi góor ak jigéen.
Waaw.
Dégg nga? Dinaa ci nag du ma tudd ay nit nag parce que man
Daa tudd ay
dinaa wax après lu tax ma wax ko. Liste bi kay 16 personnes la.
16 personnes. Yow xam nga nit ñi yow.
Alaaji Diouf moom Ala ñëpp laa xam. Alaaji Diouf moom maa ko défier woon ne ko Adji Sarr tuumaal na la.
Waaw.
Adji Sarr nee na da ngeen da weesu ngeen avocat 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 ak juge.
Ah bon?
Alaaji Diouf maa la ko waxoon nga toog ci Baye Ngagne Ndiaye Pam Ngagne.
Waaw.
Audio ba ma doon wax nga di ko laaj Alaaji Diouf, Alaaji Diouf di ko weddi, audio ba ñëw na. Su ngeen demee bureau ma xam Diallo di ngeen ko déglu. Pam Ngagne journaliste nga, boo demee ci Baye Mbaye MC nga déglu ko, mu ne Alaaji Diouf te danaa ci mayaat beneen révélation parce que daf cee boolewaale Abou Thiali Kane.
Abu?
Loolu nag dama ne woon dama koy nëbbu. Abou Thiali Kane ñaari avocat yépp la Adji Sarr tudd.
Waaw.
Teg ci ñoom loolu moom.
Teg ci ñoom la.
Ñi ci des dinaa la ci jox ay exemple yu tuuti rek yoo xam ne di nga mën a comprendre. Maanaam li ci des kenn ki ab kilifa diine la.
Kilifa.
Keneen ki ci des mu ngi ci opposition bi. Keneen ki ci des ab commandant gendarmerie la. Dégg nga?
Waaw.
Ñi ci des nag maanaam 13 personnes wala 12 personnes yi ci des ñëpp Benno Bokk Yaakaar lañ bokk. Wala APR bokk. Benno Bokk Yaakaar. Amu ci kenn koo xam ne tamit ku simple nga. Ñoom ñëpp ñii actuellement nii ministre lañ.
Waaw.
Ñeneen ñi ci des actuellement nii député lañ. Ñeneen ñi ci des actuellement nii ay DG lañ. Voilà ci gàttal.
Waaw.
Pour nag ma wax la benn signe rek mooy am na koo xam ne moom fu mu taxaw. Adji Sarr lay xëyee, Adji Sarr lay gontoo, Adji Sarr lay waxe, muy Farba.
Muy?
Farba Ngom.
Farba Ngom.
Waaw, Farba Ngom.
Waaw.
Néewuma nag mu ngi ci biir ndax man du ma mës a toog ci télé naan ay diw nangam nangam. Loolu man mën naa wax ci affaire politique.
Waaw.
Mais suñ ci génnee nag ay tuumaalaateeg ay yooyu moom man loolu moom ma ko. Dégg nga? Moom ma loolu quoi. Man li ma moom mooy bi Baye Mbaye yoree audio yi woo ma ne ma ah léegi mbir mi a ngi nii.
Waaw.
Man dama ne ko woon nañ ko jaarale ci yoon ba kilifa diine yi déglu ko wala président de la république déglu ko wala ñu jox ko juge pour mu mën a setal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ñu xam ne lépp complot la. Parce que lii moom leer na. Te liñ ci jublu woon itam mooy fexe ba nga xam ne deru Ousmane Sonko dina set. Mënuñu nag ne dañuy setal deru Ousmane Sonko.
Waaw.
Jëlaat ay boroomi kër, ay kilifay diine ñu ne di leen ci teg. Waaye nag comme Farba moom dafa jël affaire Adji Sarr mooy mission am. Fu mu taxaw ensemble loolu la ciy wax. Maa ngi koy yëgal ne ko am na ñu bari ñu Adji Sarr tudd. Am na sax ku ci dëkk Agnam. Waaw, bu demee bu dégloo Moom dina xam ban tànk lay dégg nga.
Waaw.
Am na Agnam, am na Khombole, am na nu mu tuddati altu nangal ma, am na ci koo xam ne tamit ADD finance la ko waxee, xawma kan la. Am na ku mu wooyee itam kiriku moom aji.
Ku mu wooye?
Kiriku la ko wooyee ci biir wax.
Kiriku.
Waaw, aji ñooñu moom tuddul seen tur. Da leen a misaal. Ñeneen ñi ci des nag dafa tudd seeni tur tifaaxan. Am na ku dëkk Kolda, am na ku dëkk Khombole, ñu bari.
Waa ñooñu luñ def ñoom?
Dafa accusé ne.
Waaw.
Non, bu ñu demee déglu ko dinañ ko xam. Man du ma naan lii lañ def wala laa lañ def, waaye daal en tout cas ñooñu moom Adji Sarr moo leen tudd. Moo leen tudd ci liste bi, ne ko liste baa ngi nii, dinaa ko photo yónnee la. Dégg nga ma. Léegi nag far liste bi moom man dama ne Farba laa wax, comme Farba mooy ministre affaire Adji Sarr.
Waaw.
Dégg nga, na dem bureau maa xam jàllo na ko ko jaral.
Waaw.
Su demee mu déglu, su dégloo dina dégg tur yii yëpp, 13 nit la, ñëpp DC, ministre, député. Nee na tudd na leen, lam leen tudde nag xawuma ko, waaye bu ko dégloo moom dana xam ban tànk lay fecc.
Moom lu mu leen tuddee?
Ah non, du ma ci dugg parce que loolu yàqum der la, te man du ma yàq deru nit. Dégg nga ma, du ma tudd.
Kon yaakaar nga
Farba daal Farba damaa xam ne mooy ministre affaire Adji Sarr.
Waaw.
Na dem déglu ji, parce que Adji Sarr ma waxoon ba mu ne Sonko gaño gi dafa yolom. Aji daa waxaat yeneen 16 nit yoo xam ne ñoom itam bu ko dégloo mën naa am fi Sonko dëkk la ñuy dëkk. Waaw, bu aji dee waxkatu dëkk, ñoo Sonkoy bokk fuñ taxaw.
Waaw.
Bu dee aji dee fen nag, wasalaam. Ñun loolu man dugguma ci loolu. Léegi nag li am solo mooy
Waaw. Lu am solo.
Li am solo foofu mooy
Waaw.
Baye Mbaye MC li mu def, gis nga bi mu enregistré Adji Sarr ba pare,
Waaw. Waaw.
dafa xamalaat Adji Sarr ne ko ah, suñ waxtaan wi nag enregistré naa ko.
Wax na ko.
Waaw, ne ko nag li tax ma enregistré la mooy mbir mi mbirum yoon la. Bu doon maag yow dong ma wax ak yow mu jeex, waaye comme daa dugg ci yoon te ëllëg yoon mën na ma cee woo, damay wut, damay téye preuve bi ba ëllëg. Waaye nag na nga xam ne tamit lii nga nekk bàyyi ko nga ñëw ci man, ma yóbbu la ci Sonko nga jéggalu ko, ma boole la waat la ak sénégalais nga jéggalu, nga ñëw ma fat la sama kër ñu dëkk, nga nekk ma téye la, wutal la jëkkër wala ma teg la ci yoon, maay sa kilifa. Aji daa di buude, nangootu ta wax ak moom.
Bañ.
Ba mu yàgg Baye Mbaye remarqué ne Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi mi ngi koy saaga. Koura Macky njëkk naa woo Baye Mbaye di négocier pour audio yi bañ a génn. Baye Mbaye Koura Macky audio ma nga fa.
Kooka la?
Waaw.
Am na audio.
Du ko weddi, xam na moom woo na Baye Mbaye. Léegi nag bi mu wooyee Baye Mbaye, Baye Mbaye moo woowaat Adji Sarr ne ko aji mu naa mun ko remarqué naa ne sa boo yooyu sa gaay yi ñu ngi may saaga rek. Buñ ma saagaatee nag audio yi internet nga koy fekk. Aji ne ko billaahi kenn dootu la saaga, yow kay bul génne dara. Loolu it mi ngi fi.
Loolu mi ngi
Sànniwuñ dara. Boo seetloo Adji Sarr ak Kaliphone ba ñuy live, Adji Sarr pour wax waa APR ne leen bàyyi leen saaga Baye Mbaye rek moo taxoon mu koy def.
Waaw.
Te seetlul bi ko Kaliphone na ko ñëpp demaat. Kaliphone bi mu ne Adji Sarr ndax yow Baye Mbaye dalaa enregistré, aji neewu ko déedéet ba tey de, mukk ci àdduna du ko weddi. Loolu noonu mi ngi fi. Bépp kilifa ak APR it bu sol saw dàll ñëw kar Baye Mbaye baa nga téléphoné ko naan ko nañ ko teg ci suuf ak lu ma xamut, enregistré nañ la de.
Waaw.
Oui, waaw. Am na ko andi 200 millions.
200.
200 millions teg ko nii ci kanamu Baye Mbaye ne ko dimbali ñu nga dindi lépp tañ signalu leer.
Waaw.
Baye Mbaye ne ko mi ngi mel ne nga jël 14 morts yi def leen ci biteel.
Waaw.
Seen deret ji ne ma naanal mooy 200 millions yi. Ñàkk naa, mais lii soxlawuma ko parce que nag El Hadj Ibrahima Niass moo ma jur. Xam nga Baye Mbaye Lat Joor moo jur ma Sekk Jóob, ma Sekk Jóob jur yaayam. Lat Joorey maam damel la ci wet, dib sëriñ ci wet, neexut a jënd.
Da mel la.
Waaw, damel la. Lat Joor a jur Lat Joorey maamam direct moo jur ma Sekk Jóob, ma Sekk Jóob jur Faat Jóob mu Jóob. Dégg nga kon Baye Mbaye defut loolu pour ay wanewu.
Waaw.
Dafa fekk ne li Adji Sarr war a def def na ko, mooy nekk ci tooxi doona dem wax ko sab sëriñ. Waaye nag bu sëriñ bi nekkoon ci tooxi doona wi, sëriñ bee matutub sëriñ. Adji Sarr daa matub taalibe ndax wax na sëriñam dëgg. Sëriñ bi matub taalibe, matub sëriñ mooy recadré na taalibeem ba delloo siwaat ko ci dëgg. Te lii bu ñu demee ba mu jeex bañ koy nettali, Adji Sarr dina xam ne Baye Mbaye ko dimbali. Léegi nag damaa gis ñu bari tàmbali naan Baye Mbaye wërta enregistré ak nangam nangam. Man damaa gëm ne man de bu doon mën a ma def ko. Te damaa gëm ne lii am dama ko waxoon ne woon li am lii coow lii Sénégal nekk.
Waaw.
Coow lu fi mas a am sëñ Tuubaa ko lijjanti ba Alaaji Malick, tey nag ba Baye Niass, tey nag coow lii Baye Niass a ko réglé.
Waaw.
Mooy Baye Mbaye jël na sacrifice defal Sénégal loo xam ne defalu ko kenn. Billaahi wallaahi tallaahi, keroog ba mu génnee bureau juge, laata muy dugg ci otoom daf maa woo ba ma wuyu ko, mu ne ma: "Sëñ Baara de, yaa nekkoon sama seede."
Waaw.
Ndax bis ba ma njëkkee woon ne ma audio yi tamit, man xel dama ko ne: "Est-ce que xaalis nga ci bëgg?" Mu tàng sama kaw. Ma ne ko: "Dëgg rek nga ci bëgg?" Mu ne ma ne ko: "Danañ ko ci am." Keroog ba mu génnee bureau juge daf ma ne: "Allo?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Sëñ Baara de, bu ma dee dem àjjana tey." Ma ne ko, mu ne man la ma yenn woon yenn naa ko, yenn ko naa ko. Kon moom aj Yàlla la ci doon wut ak defar feeñal dëgg.
Waaw.
Li am solo te am solo nag mooy dëgg feeñ na. Adji Sarr moom dëggal na ne Sonko sequl ak moom dara.
Waaw.
Dëggal na ne itam xaalis la ciy wut. Buñ ko joxee xaalisam, li muy def lépp film la boo xam ne da ci bëgg a fayee ko. Ndax mi ngi naan ko terrain laa ci bëgg, bàyyi may ne ko bul jël terrain. Terrain dafa wóor dinañ la. Mu ne kon ma laaj leen clé en main, bàyyi na ko laaj leen clé en main. Mu ne kon ma laaj leen kër. Loolu mooy li wér. Léegi nag acte bii Baye Mbaye def am nañu mu naqari nag, ndax buñ sañoon dëgg du feeñ.
Waaw. Waaw.
Waaye képp ku mu neex, man maa lay ñaan bu subaa soo jullee àjjuma ba pare na nga publier Baye Mbaye ci sa WhatsApp, sa statut wala sa Facebook wala foo ko mën a def, ñu statut ko ba Sénégal gépp xàmmee ko, xam ne kii mooy ku bëgg dëgg, kii mooy ki fekk dëgg nar a réer mu feeñal ko, kii mooy ki Sénégal naroon a tàkk mu din lijjanti ko.
Waaw. D'accord.
Xam naa nag Sénégal gépp ñi ngi xam ci li ma wax.
Ñu ngi xam.
Waaw, léegi nag gis nga enregistrement bii bu ndaw la, bu ndaw.
Waaw.
Waaw, Yàlla daa ñëw, Yàlla dafa toll ci leeral.
Ban mooy bu ndaw? Waaw.
Gis nga enregistrement bi Adji Sarr di waxal boppam ne Sonko sequl ak man dara lii ma nettali bu ndaw la, daa am beneen bu ko gën a original, gën koo leer, gën koo tegu, te ñi doon complot ñoo ko enregistré.
Waaw. Ñoo ko enregistré.
Enregistrement boobu nag moom itam mi ngi fi. Waaw, xam nga nuit le deux dafa am ñoo xam ne xam nañ ne ñoom Sonko la ñuy comploter, mais dafa am ñu bokk ci biir te xamuñu ne Sonko la ñuy comploter, xamuñu lu xew.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais biñ gisee yunnu yunnu jee coow li, xam nañ naa fii daal am na luy waaj a xew.
Waaw.
Ñu teel a jël seeni défense. Am na ci koo xam ne moom bi mu xamee ne lii wóor, mu laaj gaa yi lu ngeen di def ni, ñu ne ko non, bu sottee nga xam ko.
Waaw. Waaw.
Moom dafa décrocher enregistrement am.
Waaw. Commencé enregistré.
Appel buñ ko ci woo enregistré na ko, message buñ ko ci bind enregistré na ko. Su ngeen seetloo ginnaaw bu mbir mi jeexee, kooku topp nañ ko dem këram dugg fa.
Waaw. Waaw.
Babacar Touré wax na ko, yàq nañ fi otoom, daw na fi di tuxu.
Waaw.
Nit ñi naan luñ koy toppee. Liñ ko doon toppee mooy enregistrement yi mu yor ci téléphone am. Enregistrement yooyu lañ ko doon toppee, bëgg koo nangu. Enregistrement yooyu nag maa ngi dalal xelu gaa yooyu doon complot, ki doon woote naan ko mais yow kii bi kayit bi kañ nga ñu koy jox? Waa ji ne ko non, semaine prochaine.
Waaw.
Mu ne ko non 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 non, way ban semaine prochaine?
Waaw.
Foo nekk? Mu ne Ngor. Mu ne man damay ñëw Ngor jël si la. Mbaa ñu ne ko mais yow est-ce que mën nga maa wax li nga ma dugal nii lan la quoi? Mu ne non non, téléphone wóorul, nan dem WhatsApp kon ma wax ak yow. Ki doon wax loolu ah te borom numéro bi jeexee 60, xamal ne affaire bi génn na ci loxoy kooku, mi ngi ci loxoy gaa yu bari. Man mii déglu naa ko, dégg nga?
Yow.
Waaw, jëratul nga koy topp di ko jéem a dóor ak a rey. Affaire bi moom bu soobee Yàlla juge rek ak dëgg jot ak dëgg feeñ.